Ñu ndorteele ko ak li nga xam ne moom moo di Walf Quotidien.
Voilà mami, Walf Quotidien lañ koy doore ak déplacement bi nga xam ni le président Bassirou Diomaye Faye daal dina koy amal ca diwaanu Côte d'Ivoire ngir mën a seeti ki nga xam ne moom mooy le président ivoirien di Alassane Dramane Ouattara. Comme ni ñu ko daal di gisee, mu mel ni nag, comme ni ñu ko waxee sànq rek, Hadj Mansour daa mu ngi ciy ñëw, mooy Diomaye esquive la question du CFA. Baye Moussa, comme ni ñu ko daal di gisee, mu mel ni
Si kii Jean Noël, si Khalifa, xam nga def benn précision. Si Jean Noël, noonu lay doxee. Man am naa compte B6. Am naa compte BIS, ñoom ñoo lay proposer loolu. Man loolu arrivé ma ba tey ma jëlee xaalis sama compte, c'est-à-dire je l'ai pratiqué quoi, moo tax ma wax ko. Du ma spécialiste ci côté monnaie, mais je l'ai pratiqué, moo tax ma xam ko. C'est-à-dire que sama salaire dafay positionné, ma jëlee ko ci banque B6, après indi ko sama compte Orange Money, def ci li ma ciy def, wala ma ñu transféré ma xaalis, soxla ma bëgg ko denc, dama koy jëlee ci compte Orange Money bi, après dugal ko sama compte B6. Ah donc ça c'est arrivé exactement. Waa banque islamique ñu ngi nekk ci opération boobu noonu. Tey bu fekkee da nga am compte personnel, waxuma compte entreprise, mais compte personnel, da ngay ubbi compte Wave wala Orange Money. Boo amee xaalis ci Wave, mënu ko denc sa compte banque islamique. Boo amee ko xaalis sa compte Orange, Wave wala Orange Money, mën ko dugal sa compte. Mën nga jëlee xaalis sa compte aussi. Man taxaw naa ba tàyyi am xaalis sama compte Orange Money, transféré sama compte B6, dem ci GAB bi génn xaalis bi. Je l'ai pratiqué, ça existe bien sûr. Même bu fekkente ni CBAO am na contrôle yi muy def, mais moom c'est possible. Parce que loolu benn genre convention partenariat bu ñu def la. D'ailleurs am na élément yoo xam Orange Money la ñu nekk, dañuy taxaw ci buntu banque yi di la xaar. Xëy na bu banque islamique sax moo gën a difficile tuuti. Mais bu fekkente ni bi bu banque tubaab yi la, éléments yi dañuy taxaw ci buntu banque bi di la xaar. Boo ñëwee ñu proposer la ko, boo nee waaw, ñu jël say filiation, après valider la ko, nga envoyé le message tout de suite. Loolu gars yi bëri def naa xam nañu ko ne wax dëgg Yàlla. Man bon, je l'ai pratiqué pendant des années. Même boo duggee sax sa application Orange Money, da ngay gis ñu defal la, am na section boo xam ne banque la. Après banque boobu, soit da ngay def transfert, soit da ngay def xool compte, soit da ngay jëlee ci Orange Money yóbbu ci banque bi, wala nga jëlee ci banque bi yóbbu sa Orange Money. Donc bu fekkee da nga am xaalis sa Orange Money, mënoo ko jot, mën nga ko transférer ci banque bi, dem ci GAB bi jël ko. C'est exactement ça. Noonu loolu am na. Te mu ngi am, je pense ne bu fekkente ni bii ak benn société télécommunication bu Orange tubaab yi mën nañu ko ak banque tubaab muy banque B6. Donc poste war na mën a rassembler yëpp, dajale ko. Parce que bul fàtte ni aussi CBAO wala BCEAO bi ñu wax ne moom mooy contrôler xaalis yi. Chaque pays dafa am souveraineté boppam ak BCEAO boppam. Même bu fekkee bu mag bi, centrale bi mu ngi nekk Côte d'Ivoire. Mais réew bu nekk dafay contrôler BCEAO boppam ci ni muy contrôler ni xaalisam di doxee, monnayage am ni muy doxee ci dëkkam. Tey Sénégal, BCEAO mi ngi nekk ci côté 2STV yi, ab Sénégalais moo ko jiite, moo ko dirigé. Am na ay changements yu ñuy procéder, mun nañu ko soumettre siège bi, am yu ñu ci validé ak yu ñu ci validé wul. Mais ak lu mën di am ci cëppaandaw ji, décision bi, décision finale bi ci réew bi mu concerné lay doon, ci convention ak partenariat yi nga xam dafay am ci wàllu monnayage. Maa ngi jëkk am connaissance boobu ci un certain Lo, def naa frère la sax ci Moubarak Lo. Alassane Samba Diop moo ko jëloon comme invité, fekk ma doon présenter journal. Ci laa jëkk a comprendre système boobu, que chaque pays am na BCEAO boppam boo xam ni dogalam yu bëree bëri moom moo koy jël. Bu ñu wax ne benn banque la bu nekk Afrique de l'Ouest mooy saxal li nekk Togo, saxal li nekk Sénégal, saxal li nekk Côte d'Ivoire, saxal li nekk faneen. Non, centrale moo nekk Côte d'Ivoire, mais bu nekk am na yenn yu bëri yoo xam bu ñu koy procédé ci xaalis, décision finale bi réew bi mu concerné lay doon. Ensuite boo ko pratiqué comme noonu lay demee. C'est-à-dire que man loolu dund naa ko ay at yoo xamante ni bi man sama gestionnaire banque bi si ma nekk D-Média, daanaa toog un an wala 2 ans du ma gis, parce que dama naan comme salaire moom amul solo, aajowu dem di yëndu lu dagg baax na, ñu fa bàyyi baax na. Donc ni ngay procéder mooy li nga soxla da nga koy jëlee ci compte bi, indi ko sa OM, après utiliser ci li ngay utiliser.
Voilà, c'est important. Loolu am
Poste mën nañu loolu.
Waaw, vision la de.
Am na solo bu baax daanaka ci.